Baal naa leen ak yàlla nañu Yàlla boole baal. Ginnaaw bu ñu wooree weer koor lumm, weer la woo xam ni weeru yërmande, weer la woo xam ni weeru def lu baax, weeru tiyaaba, weeru jéggalante. Dañu lay ànd ak nga xam ni moom mooy la TFM ci programme bu riche boo xam ni jour Korité dañu ci ànd ak yéen. Déglul ma wax la lan mooy xew à partir de 16 heures fii ci biir TFM, waaye fii ci biir cosaan laay wax. À partir de 16 heures ñu ànd ak yéen, Awa Gaye ak Mado Diaw ànd ak yéen wan leen programme bi nga xam ni moo xew ci jouru Korité gi. Bi ñu xëyee, lu ngeen ndékkee, ñi ndékkee caakiri, ñi ndékkee ngalax, ñi ndékkee laax, ba ci ñi ndékkee fonde, ñu wane ko. Waaye terewul ma jël xale yi yónni leen ci kër yi ñu tas xool nit ñi naka la ñu jullee ñoom.
Bëgg naa leen. Bëgg naa leen. Di Sénégal, dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal.
Ça revient de plus belle, machallah. Ñu fas yéene ànd ak yéen nag duppee leen li nga xamante ne moom moo di seetu spécial Korité. Te ku ne Korité xam ne nag di ngeen am wenal bu baax a baax. Balaa may dalal kenn koo xamante ne dafa ànd ak man tey ci plateau bi, yéen déjà tàmbale leen wote, waaye balaa dara je vais afficher tout de suite les numéros balaa ma koy joxe en direct. Mais tout de suite, très chers téléspectateurs, permettez-moi d'accueillir la belle, la sublime, la charmante Awa Gaye, ma consoeur. Bismillah, sweetie. Spectateurs yi, donc ce sera une émission boo xamante ne seetu bi lay doon. Wala sax ngeen def 88 676 07 07 wala 88 628 65 65. Des na yeneen ñaari numéro, mais balaa dara damay dalal Awa Gaye mu nuyu leen ba pare jox leen numéro yu des. Welcome, baby.
Thank you so much, Mado. Di la wax nga baal ma àq. Un mois boo xamante ni ñoo ko seqoon, bokk ko ci quartier général. Nekk loo c'est pas facile. Mais sant Yàlla.
Alhamdulillah.
Di la wax rek, you are a very brave woman. Very very phenomenal woman.
Oh, thank
parce que da ngay woor, dem toggal sa yaay.
Ndeysaan.
Def li ngay def, après nga ñëwaat def plateau, am njaboot et tout. Donc li ñuy wax rek mooy dañ lay ñaanal nga yàgg fi lool, ñu fekkee ay at yu bare bare bare. Noonu rek may baalu àq képp koo xamante ni yaa ngi seetaan, waaye may baalu àq sama waa kër, di baalu àq sama njaboot, di baalu àq sama famille, waaye di baalu àq ñi nga xamante ni ñooy sama ay followers, ñi nga xamante ni dañ ma bëgg lool, di leen baal ñu yéen i tamit, di ñaan rek Yàlla may ñu ñu fekkee ay at yu bare bare rek si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Madous.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Tey nag affaire bi tey dañu ñëw spécial ndewenal.
Waaw kay, nga dem ci
Boo ko gisee, ndewenal GFM, maanaam groupe bi yëpp foo laal dañ lay jox. Seetu bi ak yéen, waaye Lobs dañuy joxe, RFM dañuy joxe, lépp dañuy joxe. Ndaxte yéen yéen ko moom. Comme Mado joxe na the rest of the numbers, damay the previous numbers, damay just joxe li nga xamante ni mooy the rest. Mooy 88 628 22 22, 88 628 20 20, mi ngi noonu.
Mun nga debewaat sax joxewaata numéro yi nekkaat ci kaw, parce que xam naa ne gars yi dinañ bëgg a dugg ñoom ñëpp.
Right.
Let's go.
Ku ma woo léegi léegi, ku ñu woo léegi léegi nii, Mado, mun nañ ko may ba 300.
Fi mu ne nii sunu yaram dafa tàng.
Dafa tàng.
Te comme ni ñu waxee woon, level bi dafa yéegoon bu baax a baax ci li nga xamante ne moom moo di quartier général. Te ñi ngi ci biir, te comme ni ma ko waxee, ku ne Korité, sa xel war a ci ndéwénal, donc duñ leen bàyyi benn yoon. Donc on va redonner les numéros de téléphone ndax ngeen commencé woote. Maak Awa bu ñu dugg si waatee, comme ni mu ko waxee, comme moom dafa tabe, atal nañ ko jox léegi 500 000 pour moom mu yëkkati benn 500 000, waaye fi mu ne nii nee na ku mun a dugg à tout moment mën nga laal benn 300 000. Donc appelez au 88 676 05 ou bien vous faites le 88 676 06 06, Awa.
88 676 07 07 wala nga def 88 628 65 65, Madous, wala bu la neexee nga def
88 628 22 22 wala Awa.
Ah, nga def 20 20 rek.
Def na tàkk. Donc les numéros sont là, très chers téléspectateurs, comme ni ñu leen ko waxee rek, mbégte la woon ndax ak yéen ci li ngeen xamante ne moom moo di émission bi ngeen namoon. C'est vrai, seetu bi, waaye seetu spécial boo xamante ne ndéwénal lay doon. Donc boo leen woote dinañ leen jox ay tànga, waaye bu dul loolu aussi, yéen téléspectateurs yi mun ngeen woote aussi en direct. Boo leen duggee joxe nag li nga xamante ne moom moo di seen ay dédicace, ndax du ñàkk nekkoon ngeen ak ay nit yoo xamante ne bëggoon nañ dégg seen baat wala sax ngeen waxal leen seen ay xaar baax. Ci noonu dama leen di may la première vidéo de Alioune Mbaye Nder, parce que Sweety, il faut savoir que génnee na clip bu bees tàkk te moom dafa poñe ci réew mi.
Mooy Positivity. Bi nga xamante ni waa Prince Art ñoo ko def. Alioune Mbaye Nder, ku ko xam ay woyam, xam woy gaam, xam ko ci woy loo xamante ne is actuality, te li mu woy noonu moo xew, loolu la ñuy dund right now. Kon ñu ànd ak Alioune Mbaye Nder, Madous, and we'll be
Voilà, alors lépp li ngay joxe ci ginnaaw mooy sa positive attitude bi moom nga ñu jox ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo nekk fi pour ñu mën ko jox les spectateurs. Et je pense que vous l'avez senti, un message très fort de ki nga xamante ne rek moom moo di Alioune Mbaye Nder. Il est resté sur ça, waaye lenn moom dama leen di ko confirmer wala ma wax leen ko tey, daaneelu Alioune Mbaye Nder rek mën na ma rey.
Nee na ko teeg teeg.
Daaneelam rek mu war a def nii, war tax a taxaw de nii lay daanelee mbépp. Dafa dégg.
Namoon nañ loolu.
Non, Alioune nag namoon nañ loolu. Yow yàgg fi te wér, Awa.
Ah.
Ma ne ko na fi yàgg te wér.
Billaahi, gis nga Mado, lii dafa neex because positive weesuwul nga ñëw di def loo xamante ni dafay neex xoli nit ki. Ki lay seetaan mu koy feel di affaire bi di neex si moom, di ko enjoy. Kon loolu is priceless. Waaye Mado, balaa ngay continuer, xam naa am na ku nekk si ligne bi, waaye balaa boobu dafa am sama benn xarit boo xamante ni ndeysaan ku ma bëgg la.
Ndeysaan.
Dama ko bëgg, mu bëgg ma. Mu nekk Si man, te yow xam nga ko sax.
ay bëggante la yow.
Di maître Anta.
Ah waaw, sa xarit.
Madame Kane, waaw.
Da ngeen xoolal ma, da ngeen ànd ba nuroo.
Of course.
Sometime dama lay xool, dama ko wala moom léeg-léeg ma xool ko, dama koy gis ci yow.
Mais Est-ce que xam nga benn nit bi la damaa nekkoon Gambie, moom mu nekk fii rek.
I swear to God.
Di ñaan Yàlla, Yàlla lafal ñu cat bu baax a baax.
Amiin yaa
May ziar bu baax a baax suñu yaay di mama Mati Wade. Di la wax coucou, I love you so much. Kon boog numéro yi bu leen fàtte. 88 676 05 05. Ku ma woo si numéro bii nii, Mado, damay insister, ku ma woo si numéro bi léegi nii, 300 000 mun naa la ko may.
Dëgg la.
250 mun naa la ko may, mun naa la sax may jox li nga xamante ni ndéwénal boo xamante ni ah li nga dépensé woon yëpp si korité bi de, ñu delloo la ko njukkal ndànk.
Loolu moom war naa mën a ne bu leen ko Télévision Futurs Médias waxee rek, war ngeen ko mën a gëm, mbokku téléspectateurs yi, parce que yàgg nañ ko def, te li ñu naan lu yàgg ci diw niin ba tax na macha Allah, kooku dañ ciy gërëm borom jom jooju nga xamante ne force tranquille laa ko tuddee, ndax patam sax wax la di tonton Cissé, sunu directeur la, waaye oyof na, baax na te tabe na. Macha Allah. Kon nag maa ngi nuyu toute son équipe, di ko teg nag ci loxo Eva, Eva la belle, xale boobu nga xamante ne comme ni ma leen ko waxee rek, mbokku téléspectateurs yi, continuer leen ngeen woote en direct. Il vous suffira d'appeler sur ces numéros de téléphone. Non seulement di nga mën a def li nga xamante ne moom moo di dédicace en direct, waaye teewul aussi dinañ la jox enveloppe yu duun yoo xamante ne dina tàmbalee à partir de 50 jëm kaw. À tout moment mën nañ sax maye 300 000, Yàlla rek a xam. Mais en tout cas on vous demande juste d'appeler en direct ci li nga xamante ne moom moo di seen émission favorite di seetu bi. Waaye comme niñ koy waxee, ku ne Korité nag war a dugg ci li nga xamante ne moom moo di baalante àq. Ba tax na dañuy njëkkee nag ci sunu waajur yi xamante ne boobu ba léegi ñi ngi fi, bàyyiwuñu, xàddiwuñu, waaye képp koo xamante ne yaa ngi am sa waajur mu nekk fi wala bu mu fi nekk, ñi ngi leen di ñaanal bu baax a baax ñu yàgg fi te wér. Ñi nga xamante ne ñoo ñu jiitu ñoom itam ñu doon ay way daawlu, Yàlla bunge leen te teg leen ci àjjana yi gën a kawe. Waaye li ñuy def rek, Awa, je pense que il faut nga ne allo, tàmbalee teral ki, parce que gars yi ils ont compris le message.
Hello caller. Hello. Hello.
Allô.
Allô, oui.
Ah, yow.
Ah chérie, comment vas-tu?
Ça va, je vais bien.
Yaa ngi ci jàmm bu baax?
Ça.
Sant, alhamdulilah.
Léegi nag yow duma la yombal yëf yi, dama lay bàyyi Awa mu làkk ak yow tuuti anglais, ma seet ndax yow fi mu ne nii sa enveloppe dinañ la ko jox wala duñ la ko jox. Passe naa la Awa Gueye.
Hi, how are you? What's your name?
Allo.
Hello.
Allo, oui.
How are you? What's your name?
Kodou.
Kodou, where you calling me from, please?
Yeah.
Ah.
Foo may woowee?
Tivaouane Peulh, Kër Massar Tivaouane Peulh.
Yow Tivaouane Peulh fa la sama papa dëkk.
Déedéet.
Ak sama bàjjen.
Dégg nga?
Sama papa.
Ah.
Fa la dëkk ak sama bàjjen Tivaouane Peulh su côté pharmacie bi, xam nga leen. Yow noo tuddaa sax nga ne wax ma sa tur.
Kodou, Kodou Diouf.
Kodou, xam nga lan laa la Lan laa la bëgg a laaj.
Diouf a ñoo bàyyi.
Ah.
Tey nan nga passé sa korité? Bi nga yeewoo ba tey Loo def?
Lan la?
Nan nga passé sa korité?
Lan laa fàtte?
Sa Noo def sa korité?
Sa korité noo ko dundee, noo def tey? Ginaar nga laal, ñaata nga dépensé?
Ak sañse yi and everything.
Ah, ginaar laa laal kay.
Déggal loolu. Eh, sa ginaar li nga ko jëndee cher na wala cherul? Ñaata ginaar nga jënd sax, Koddu?
Fii nii, ah, xam nga kër gu mag la moom, da ngay jël à peu près ay 10 wala 15 rek.
Ay waay, mais ginaar cher na wala cherul en ce moment? Ñaata nga jëndee ginaar yi?
Ginaar cher na de, parce que instant bii ñu ngi ko jaay ay 4000, 4500.
Laay, ah non, yow Awa, foog ma defanteeg yow lu baax. Maanaam tey bu 10 ginaar génnoon, 40 000 daanu na.
Dëgg la.
Non, yow dama lay paas Awa, foog Awa defanteeg yow lu baax.
Est-ce que yow duma la may, ma may ko 75 000 francs?
War naa mën a nekk, macha. Kon da nga ko jël jox ko ginaar ba pare mu wis.
Yokkal naa ko.
Ok.
May naa, jox naa la ndéwénal 100 000 francs boo xamante ni comme da ngaa jënd ganaar ba pare. Comme da ngaa jënd ganaar ba pare.
Merci, merci waay.
Naa la 100 000 francs boo xamante ni da nga koy dem jënd si boisson, jox maman, jox papa, jox xale yi, jox waa kër gi yëpp, te soo rombee sam papa foofu nga joxaale ko.
Nga joxaale ko ci wàllam. Allo Kodou.
Merci.
Léegi balaa ñu lay jël ci suuf, amul kenn koo xamante ne bëgg nga ko nuyu wala nga baalu ko àq en direct?
Bon, man moom ñëpp lay baalu àq, ñëpp lay baalu àq, di jégal ñëpp.
Ndeysaan.
Te voilà, di ñaan Yàlla ñu fekkee ko ay at ati at.
Amiin yaa
Mooy li ngeen di def, Yàlla na yokk.
Amiin.
Ba ngeen mën di ko def chaque année, incha Allah.
Amiin yaa rabbi.
Macha Allah, ba c'est fantastique. Donc kooku nag moom moo nekkoon Kodou di woote nag foo xamante ne ko jopp Awa. Ah, donc vraiment ñu ngi koy remercier. Donc moom itam, merci d'avoir appelé. Comme ni ñuy defee rek noonu ba tey rek, mbokku téléspectateurs yi, vous pouvez faire comme ni Kodou def, ngeen woote ci numéro de téléphone yi 88 676 Awa 05 05.
88 676 06 06 wala 88 616 07 07 wala 88 628 65 65, Madous.
Wala sax nga def 88 628 22 22 wala 88 628 20 20. Tegal nañ leen ay numéro yu bare yoo xamante ne képp koo xamante ne woote nga, incha Allah boo duggee mayee sa ay dédicace, ñu waxtaan ak yow naka nga dundee.
Ni ma lay woowee nag.
Ma douce.
Douce.
Et tu sais, comme ça, quand tu me le dis, ça me fait beaucoup de bonheur et ça me rappelle mon papa. Parce que sama papa, machallah, qu'il repose en paix, loolu la ma doon woy, ma douce. Xool ma ci kaw ne ma ma douce, tellement qu'il m'adorait. Donc toute la famille Diaw, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. I swear, gis nga de, ànd hasard amul ci ànd. Donc Je suis douce.
Mais parce que tu es comme ça.
Oh, thank you. You're so pretty.
Fleur bi ma jox dafa sedd sama xol.
I know, yow di nga jot lu dul fleur parce que tu le mérites, parce que yow yaay sunu fleur, yow yaay éclore wala dundal li nga xamante ne moom moo di sunu plateau. Yow from Gambia, yaa def sunu link Sénégal Gambie, defar ko à travers la TFM, yow la. Donc au passage, j'en profite pour saluer toute la famille Diaw, machallah, di ko teg xamante ne moom moo di sama bàjjen Aminata Diaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ma petite sœur depuis le Mali, Ma Oulay Diaw, moom itam maa ngi koy nuyu, ainsi que son mari Boubacar Diaw, Nene Diaw, Kulim Dioum, Dieynaba Diaw Thiat depuis Bordeaux, Bana Diaw moom itam depuis Kaolack, Aminata Diaw moom itam, toute la famille Diaw. Waaye ko nag ci ki nga xamante ne moom moo di sunu yaay Guèye Ndioro Bassi Baaj Tegg Balla ak Maram Balla, mbokk ndeyu Gélie Dalmeda ak ki nga xamante ne si moom moo di Tata Khady Gueye, ma puce.
Mi ngi noonu, man may nuyu képp koo xamante ni Gambien nga. Foo mën ci nekk, ma lay nuyu, di la baalu àq, waaye di la baal, ndaxte démb la Gambie doon korité ñoom. Di ko njëkkee nag si nuyoo bi, di si njëkkee ki nga xamante ne mooy His Excellency the President Adama Barrow ak ay soxnaam, waaye di nuyu ki nga xamante ni tamit sama xarit la, sama càmmiñ la. Kooku di Sidi Ndiaye moo xamante ni moo nekk the Deputy Speaker of the National Assembly, waaye suñu ministre bi nga xamante ne mooy ministre of Foreign Affairs, sama mag la, di Mangara moom tamit, Mado, nit ku baax a ngi noonu. Waaye du ma dugg Gàmbi ba génn fa nuyuma sama mag ji ki nga xamante ni mooy Abbas Jaaju, di chéri Fatou ak Aïda Samb. Mu nekk koo xamante ni, ah, macha Allah, Mado, kooku suñu waay la.
Waaw, effectivement, Abbas, donc ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ñaanal moom tamit vraiment une très bonne fête de Korité. Xam naa ne mi ngi ñuy seetaan, moom ak njabootam, mu di Aïda wala Fatou, yéen ñëpp ñu ngi leen di bégg bu baax a baax. Waaye am na kenn koo xamante ne danaa sa njaatige la, mu nekk journaliste, dama fàtte turam, waaye xam naa ni moom moo la dalal, nekk ci fi nga xamante ne moo di Gambie, di xaritu Bouba Ndour, ñoom ñëpp. J'ai oublié son nom, Lamine Manga. Donc Lamine Manga moom maa ngi koy bigg bu baax a baax.
Lamine sama papa la.
Sa papa la, exactement.
Lamine Manga, chéri Aminata Manga.
Ndeysaan.
Kooku sama papa la.
Leen di big up.
Comme li may wax rek tout le temps, mooy nit bul fàtte. Fàtte baaxul.
Dëgg.
Te Lamine, depuis ma nekk xale
Loo boo fàttee sax folli da lay gaaw a dab.
Thank you. Nekk xale ba tey sama yaay dénkoon ma ko nag.
Moom moo la Ndeysaan.
Mu jàpp si loolu.
Dama ko yàgg digg ci yow, moo tax sax ma profité ci, parce que moom day ay no.
I love Lamine, oh my God.
Donc ci noonu rek, je pense que moom dañ koy may benn vidéo boo xamante ne Jahman Express dafa génne benn son bu bees bu neex boo xamante ne son bi nag mi ngi ko tuddee Jaay ma guerre bi. Te yow xam nga fi mu ne ni dañ la jaay guerre bi, ndax ku ñëw dugg ci yow nee la dama bëgg guerre bi ak lu ñuy waxtaan léegi, waaye yow xam nga ni dañ la jaay guerre bi.
Waaye wuy ma, jaay nañ ko ku mun guerre.
Barki yonent bi, kon na ca dal. Ñu ànd ak avec la régie Aba, ngeen teg ñu tout de suite le son. Di ko aji, waaye li leer ba luñ dul aj ak di ko aji du suñu numéro de téléphone yi, parce que dañ leen ko tegal yéen mbokku téléspectateurs yi pour saa yoo leen duggee ñu jox leen nag li nga xamante ne moom moo di seen déwénal. Et oui, on vous l'avait dit, luñ leen xas a jox ci li nga xamante ne moom moo di dépense ngeen duggoon waajal ko korité. Côté nañ ba noppi nag, bu nit korité da nga koy jox li nga xamante ne moom la jotoon dépensé, maanaam ñu duppee ko ndéwénal. Et pour ça, c'est très simple, il faut juste appeler sur ces numéros de téléphone: 876 05 05, 88 676 06 06, wala nga def 88 676 Awa.
07 07, wala bu la neexee nga def 88 628 65 65. Bu la neexee itam nga jàll rek ak continuer dem ba 88 628 22 22. Mado, bu la neexee bu mujj bi nga daal di def 88 628
20 20, macha Allah.
Mbaa yëg nga leen?
Waa, lu ma yëg noonu?
Est-ce que xam nga ni son bi dama ko may koo xamante ni daf ma bëgg ci xolam, ma bëgg ko ci sama xol, di nit ku baax.
Yow dégg loolu, kooku kana?
Nit ku baax.
Mais nit ku baax mooy kan?
Mais nit ku baax.
Eh baax, mais baaxkat boobu kan la?
Baxeex.
Kon ca baax ba la àddina moom, loo baax rek doyul. Baax moom ku ko jëndee lu bon moom jëndee nga ko saan ba tax na gën leen nekk di baax, ndax baax rek a ko yor. Ci noonu damay nuyu ay baax te ne ku mel ni Fadé Mbala Linguère, sama magu xol boobu nga xamante ne bu mu jàppee ba tey bàyyi. Daawur Sekk nag sama càmmin la, maak moom dañ doon ànd démb, gis naa ne mi ngi nekk di seetaan. Daawur, baal naa la, waaye bu ma sañoon nga woote jël ci li nga xamante ne moom moo di sa ndéwénal. Keneen ki may baal ak di ko bëgg rek du kenn ku dul Sekk caméraman, di ko jaajëfal bu baax a baax, ndax nee na moom mi ngi ñuy seetaan, waaye mi ngi def mention spéciale à Fatou Samake Gueye, madame Seck di jabaram, moom itam ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax, ma chérie.
Mado, man damay bëggee ñi nga xamante ne ñoo nekk ci suñu Facebook live bi duñu seetaan. Di leen wax Eid Mubarak, di leen wax rek yéen dama leen di ñaanal, ndaxte Mado, xam nga connection dafa cher.
Dëgg la.
Ku jël time am toog di la seetaan, loolu doyul nga yónnee ay kër, di def ay comment. Bu ko neexoon xool la après mu zappé def feneen. It's a free world, lu neex waay def, kenn du la téye ci dara. Anta moom ma ko jàngal. Nee na it's a freedom, it's a free world, lu neex waay def. Mado, damay dem ba Gambia. Xam nga Abu ak Fafa, xam nga leen.
Oui, sunu boobu.
Xam nga dañu Mag ak rak, macha Allah, ànd ak seen mag di yam suñu yaay ji nga xamante ni dañ koy ñaanal gudd fan ak wér moom tamit, ak suñu papa.
Mag ak rak, macha Allah.
Dafa am clip boo xamante ni daf ko génnee.
Bees.
Daf ko génnee bees.
Ah, kon Aba kooku na ngeen ko waajal.
Waaw, mooy extra neex. Xëy naa fii balaa émission bi di jeex, wala sinon xam naa waa régie bëgg ñu di ma ko tegal tout le temps, tout le temps, tout le temps muy jàll, parce que ñoom tamit léegi commencé nañ bokk ci label yi nga xamante ni fii nii Sénégal, ñuy liggéey loo xamante ni macha Allah.
C'est extraordinaire.
Faafa nag dafa dolli cere yokku ñeex.
Maa ko gis.
Léegi day lëmbal.
Dégg lii.
Man damaa
Fafa bu lëmbalee tëngal réew, ndax Fafa ñaabam rek baar fakal la ca dagg bala.
Yaa ngi wax daaneelu Aline Mbaye Nder.
Waaye moom lëmbalam ngay wër fi mu ne.
Ak njaabam.
Maa la wax lii. Fa big up à toi yow it ak ki nga xamante ne moom moo di sa frère, ñu koy bëggee bu baax a baax. Kooku nag dañ koy teg ci loxo ki nga xamante Ne moom di Lom, wax nañ leen ko moom nag. Donc Lom, yow boo nekkee foofu daal, wutal ñu Fafa. Donc ñoom ñoo nekk ca Gambie, ay frères nañ. Waaye moom tamit, je voulais faire un gros big up à lui, muy xale jom, parce que je pense que saa yi ñu liggéey lu ne mel, c'est à des occasions comme ça mun a gërëm ñi nga xamante ne ñoom nga tàmm di liggéeyal. Alors Lom, yow moom damay dem ci sa waajur bu jigéen di ko nuyu bu baax a baax. Kooku nag du kenn ku dul Adja Fat Diop. Adja Fat Diop, ñi ngi lay ziar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, et puis nag di la naan law la cat, ndax am nga doom joo xamante ne tubaar fakàll la ginnaaw abaa rek mi nga xamante ne bëgg na ko, waaye ñun ñuy ñëpp boole nañu boot ñu. Kon ñu ngi koy big up bu baax a baax. Abakara mi ngi ci biir moom itam. Eva, maa ngi koy nuyu, sama doom nag caméraman yi, waaye nag Madike sama coup de cœur la. Ku mer yaa xam, ku merul yaa xam, waaye moom sama doomu xol la, ndax maak moom dañu bokk Dagana.
Dëgg la.
Donte nag Am na keneen sax koo xam ne Jéeme Moussa, yow sama doom la, da nga ko jël, mais ba tey dénk naa la ko.
xale bu yaru.
Ah, sama Jéeme Moussa.
Jili.
Jili Jéeme.
Ah déet.
Mais nag bi ma la ko dénkee, Rusuma.
léegi nag xam nga nu ñuy def? Xam nga nu ñuy def?
Waaw.
Yow, waa Gambia dañu romb ñëpp la ñu dénk ma la.
Wallaay.
Bi ma taxawee te la yafar.
Ndeysaan.
Rusuloo rusuñ, kon danga may bàyyee Jili.
Waaw, dégg naa la ko, ndax ndey ju ndey ñu mbot ndey nga nag. Kooku moom dama koy wax.
Léegi nag, comme noonu li nga wax doo sànq dafa am solo. Nit ku nekk, occasion yu mel nii ngay mun a sant, gërëm say am di jàmm, say collègue. Waaye man nag damay gërëm, du ma gërëm sax, damay nuyu suñu yaay ji nga xamante ne bi may ñëw nii, mami, xam nga mami sama rakk bi nga xamante ne mooy yaay Cheikh Ibrahim, yaay Pa Modou, mi ngi ma naan soo demee nga nuyu ma sama yaay di ama soxna fale ne la ca Rose Béthio, ko fole waalo kañ rather, di ko wax, di ko ñaanal rek moom tamit mu yëg fi lool te wér. Mado, oma woon occasion bi quartier général di jeex pour sant, gërëm ñi nga xamante ne ñu doonoon sama ay partenaires.
Ndeysaan.
Khalifa Mbergane.
Ah, mention spéciale à lui. Mi ngi ñuy seetaan depuis Chine. Big up à lui.
Khalifa amul morom.
Wallahi.
Est-ce que xam nga Dubaï spécialement pour Pour ñun.
moom la Yacine wax. Man mi sax daf ma ci raxasaale noonu. Këf na ma, jox ma ay yëf, dama yéemu.
Ba pare, loo ci xamul, xam nga sama anniversaire le 28 la.
Dëgg la, incha Allah.
Mu ne ma ne daf ma jox Cadeau boo xamante ni
Kaay, kaay. Taxawal, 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 taxawal. Ah gars yi, xew am na. Na ngeen préparé, parce que ñun bii pas sunu anniversaire ren jii dañ koy féete. Ndax Awa d'habitude du féete anniversaire, depuis daaw elle était pas bien. Mais cette année nag, gars yi, dama bëgg ngeen jàpp date bi. Le 28 avril, incha Allah. Dama bëgg nag ñu defanteeg Awa Gaye mi mu xamante ne jógewul Gambie rek wéet. Kon nag na ngeen ko waaj, ñu organiser sunu yow bàyyi ma organisation bi. Nay wàcc defante yu baax, ñu ànd ak moom beeraay.
Waaw, mi ngi noonu.
Foofu toj.
Kon boog mi ngi noonu, comme le 28 rek, incha Allah, yal na ko fekkee bu baax a baax.
Incha Allah.
Kii ñi nga xamante ne ñooy waa Sen Gold, Bilal, macha Allah, kooku sama càmmiñ la, di ma ne cëpp sama tànk Sénégal.
Bi mu jàppee.
Yàlla boole ñu jaarale ko si Nogay Jaw.
Day borom jom jooju Layla. Layla tamit li mu def ci quartier général, est-ce que moo ko tey?
Mais
Amoo yow tax nga am ay xarit yu garaaw.
Comme yow.
Non, yow da nga garaaw. Macha Allah.
Comme li tonton Garmi di wax, nee na moom noppam du dégg
Dëgg la. lu dul sax yi fi Garmi rek lay dégg.
Voilà, léegi man tamit samay bët ak sama xol, ku dul Garmi du la accepté.
Maa la wax.
So this is the problem, ah, so that is it.
Alors that's it, comme ni mu koy waxee, on va continuer, très chers téléspectateurs, ndax li ñu dese ci temps barewul. Continuer d'appeler, parce que nag bëgg nañu ngeen du jël li nga xamante ne moom moo di seen ay déwéneel au 88 676 05 016, wala ngeen def 88 676 06 06, ou le 88 toujours yëpp 676 lay tàmbalee, et vous mettez 07 07, wala sax nga def 88 628 65 65, ou bien vous mettez le 88 628 22 22, wala sax 88 628 20 20. Donc le temps que ñuy dugal lenn loo xamante ne moom moo di suite yi moo yoo xamante ne daf fi am fii ci Dakar. Donc déjà yow, je pense que miin nga Abba Show. Donc Abba Show moom tamit, je pense que joxe na li nga xamante ne moom moo di événement, et bëgguma sax ñu dagg ko. Je pense que buñ ko lancé ba rek, aussitôt dinañ ko dugal. Donc Abba, lan nga xamee Abba?
Humour.
Humour ak lan?
Abba si social. Abba nekk ni ñu koy waxee sax, révélation si humour. Nekk nit ku gëm boppam.
Yes, it's true.
Mu nekk koo xamante ni man Abba su ma ko gisee mu sérieux, dama ko naan: "Lu la jot tey? What happened? Are you okay?"
Yaa ngi koy neexal rek, xale bu bare affaire, xale bu doy waar, bu doy war a waale noonu.
Ba pare.
Waaw, dañ la koy waxal, xale bu doy waar nga.
Ba pare, wuy ma, du la lebal dara.
Ba pare doo war na baat. Léegi nag yow boo fi defetee naka sa dul noonu mooy loolu. Mais en tout cas, il vous donne rendez-vous ci li nga xamante ne moom moo di Abba Show bi. Sans compter aussi am nañ benn star bu mag boo xamante ne Booba, il va faire un grand concert moom itam, dina nga xamante ne moom moo di événement am. Rax ci dolli Tarba Mbaye moom itam miin nañ ko, donc di jeune sénégalais di tëgg nag mbalax bu saf sap moom itam. Dégg lu ñuy def rek, je pense que dañuy ànd ak Awa mu lancé nag sunu événement yooyu, ñu seetaan ko bu ñu dellu see Mbeeraaya.
Mi ngi noonu, nañu def noonu. Ma profité rek waxaale Jéba sama rakk moom tamit mi ngi waajal le 6 moom tamit événement wam. Balaa ñuy dem événement bi ca Gambia, ñu dem te ñëwaat.
Et voilà, donc ñu dem rapidement Abba, bu ñu ñëwee nag ñëwaat ci suite programme bi. Waaw Abba, da nga ma ko yéex a wax après bu ñu ñibbisi.
Afrique des fiers guerriers dans les savanes ancestrales. Afrique, ma grand-mère au bord de ce front lointain. Mais je ne t'ai jamais connu.
Ma tegaat beneen bool boo xam ne 10 kilos la, mu ne ko faaf lekk. Xam naa boobu Baye Fall mën naa lekk doo xam loolu boobu mu leer naa ñoo xam naa. Xam naa ko ma daa woon géej gi jox ko sax mu lekk ko de, xam loolu boobu mu leer naa ñoo xam naa.
Dafa ne Babacar doo xool. Gars yi ñu xam ko ak ñu ñàkk koo xam. Musée ngi doxaan ci booy milieu bi.
Rahou Prod est de retour avec un événement exceptionnel réservé à la jeunesse du Sénégal. Booba sera à Dakar. Non, vous n'hallucinez pas. Le rappeur franco-sénégalais Booba en concert au Sénégal. Rendez-vous le samedi 6 mai 2023 à l'Esplanade du 6S pour une soirée à ne surtout pas rater. Le Duc sera là pour faire trembler le Sénégal avec son talent incontestable. En première partie, Samba Peuzzi, Dope Boy, Bilou, Akazuki SN, Zoflam, Issa Yazuki from Paris et en platine, DJ Dollar. Entrée simple, 10 000 francs CFA, VIP simple, 20 000 francs CFA et VIP Prestige, 50 000 francs CFA. Pour plus d'informations, contactez-nous au 221 78 604 59 59 ou au 221 78 604 79 79. Les billets sont disponibles sur le site Ticket, dans tous les Jollof Chicken, Saveur d'Asie Bourguiba, Restaurant Symphonique, Pizza Time, Apple Phone Shop, Mariste. Un événement Rahou Prod en partenariat avec la ville de Dakar, TFM, Air Sénégal, Digitalcom, Atlantis Group, Ajo, Total Sénégal. Dakar, le monde vous envie.
Man Tarba Mbaye maa ngi leen di jox rendez-vous le lendemain de la Korité fii ci Cosaan Night. Tarba Mbaye le super royal ñëw ak ay morceaux yu bees tàkk, di ci woo ñëpp ngeen ñëw def ba mu baax, wane seen sañse, jaagar jaagari ma leen di woyal, fépp di neex, lépp di neex, incha Allahu. À ne pas manquer, le lendemain de la Korité nag lay xewee fii ci Cosaan, Grand Dakar, ñaari tali, Biscuiterie, Waagu Ñaay, HLM, benn tali, Médina, Gueule Tapée, Fass, Colobane, Ndakaaroo fii daje lendemain de la Korité ak Tarba Mbaye. Xalaat rek ñàkk la, kon boog yaa ko fa am.
Soo leen laalee dañu koy defaat ñaafal ñaafal.
Et voilà, machallah, gis ngeen ko nag. Donc c'est juste pour vous dire que le mois de mai se prépare à grands pas. Donc gis na ay artistes yu mag dinañ fi ñëw, ku mel ni Booba, je pense que son public le réclame depuis très longtemps. Moom itam ñu bañ a fàtte ne nag di doomu réew bi la, donte il vit en France comme niñ koy waxee, waaye miin na Sénégal ba tax na il va venir se produire inchallah ci fi nga xamante ne moom moo di sunu réew. Abba Show lui aussi, que soit Qatar la jógee wala bu mu ci munti doon moom itam. Donc vous voyez, Booba, ce sera le 6 mai inchallah fi nga xamante ne moom moo di à l'esplanade du CICES. Donc na ko ñëpp xaar. Ci noonu ba tey ñu dem ci ki nga xamante ne moom moo di Abba Show. Moom itam il s'est transformé soit en Qatarien ou Qatari, je sais pas comment on dit, wala mu mel ni waa Dubaï la. Donc je pense que lui aussi il vous promet un spectacle très lourd. Waaye Tarba Mbaye moom itam miin nañ ay yëfam, ni ngeen naan mbalax bu saf sàpp, moom itam dinañ ko ca xaar incha Allah. Ci noonu ba tey rek, je fais un coucou à Hayri, dellu fi nga xamante ne moom moo di Gambie. Hayri tamit donc benn ku kenn ku ma xam la kuy jaay ay yére yu rafet. Donc maa ngi koy nuyu ndax Adja Yacine Diop bu Gambie, sama doom kinne mi ngi foofu, mais Yacine Dia elle aussi mi ngi foofu depuis la Gambie. Ci noonu ba tey rek Awa, je pense que ñu rappelé waat numéro yi ndax baax na nit dugg tamit jël li nga xamante ne moom moo di seen ay ndéwénal.
Bëgg naa balaa may tëj ma may ñetti nit. Ma jox la sa ndéwénal, delloo la li nga xamante ni moom nga def ci xaalis ci sa ndugg wala say boisson wala sax sa yére. Na nekk moo tax ngeen waral daw gaaw jël seeni téléphone, ngeen woote, ngeen buux ki toog noonu ci cati téléphone bi, ni buux leen ko mu génn ci 98 60 676 05 05 98 88.
Yeah.
I'm so sorry guys.
Non, li dafa neex parce que sama dama nekk di français yi may làkk dafa neex.
Yow sa français ci boppam moo la neex.
Mais tu t'es pas rencontre que
J'adore quand tu parles français.
Avec l'accent.
Oui, accent anglais, français, wolof.
Donc, Et puis je Je fais un peu de titre tellement que Voilà.
So sexy. Di choxo choxo.
Donc je dis 88 676 05 05 ou bien 4, 88 676 06 06.
Wala sax ñu def 88 676 07. Et je pense que li leen Awa Gaye wax dégg ngeen ko, ba tax na am na kenn ku nekk ci ligne bi ne ko allo Sweet.
Bonjour, bonsoir.
Yeah. Look at me.
Bonsoir.
Oui, bonsoir.
Vous allez bien?
Merci beaucoup. Ki dugg nag français lay nar a làkk tey.
Oui, ça va bien.
Tu vas bien?
Oui.
Vous êtes appelé où?
Continue en français.
Mon nom, c'est Moustapha Diatta. J'appelle au niveau de Kassa.
Right. Donc, comment tu passes ta Korité avec la famille et tout ça?
Ah, alhamdulilah. Xanaa neex macha Allah.
Mais Diatta, Diatta, eh Diatta, da nga ko teel a génnee ci kii bi. Xam nga moom fi mu ne nii dafa nekk ci jàngum anglais bu tar.
Français.
Français moo taxoon ma bëggoon rek yow nga ajal, parce que yow sa allo fi mu ne nii bi nga ko waxee damaa bëggoon naan mais monsieur Diatta, allo, comment vous allez?
Yeah.
Non, parce que dañoo génn ci koor bi, koor bi dafa loolu.
Ah, yow kon fi mu ne nii lekk nga ba suur, sa biir bi fees quoi, happy nga quoi.
Instant yi moom damaa fër.
Mais tey lan nga laal ci añ bi?
Oh, damaa lekk ci ginaar yi ba dugg boot vocal.
Wuyu ma, baa njogonalu woo rek heure 17 heures bi, baa njogonalu woo.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Mais kon reer bi da nga ciy laal dara?
Laal naa si tuuti, mais boobu damaa feebaroon quoi.
Mais tey fi mu ne bu ñu la jot jox antenne bi nga nuyu ay nit balaa ma lay jox Awa mu teral la, moom fi mu ne nii yaramam dafa tàng. Kan ngay nuyu wala kan ngay baalu àq en direct comme?
Ah bon, dàqal mu ñëw bopp.
Non, balaa may dàq mu ñëw dafa yomb de, dama ne.
Koy
nga nuyu sa gars yi baalu àq. Am nga jabar?
Non, sama jabar baal naa leen ak sama gars yi, ñoom ñëpp ñuy fii nii toog.
Léegi baalu leen àq en direct may dégg.
Ah gars yi, maa ngi jégalu de, mais baal leen ma àq nag. Waaw, koor bi métti woon na loolu. Des fois da ngeen di ñëw fekk ma fii ma fas sama kanam du leen, koor bi moo métti woon rek, ngeen baal ma àq nag.
Jaata, man dama kontaan, sama xol dafa sedd si yow.
Dégg nga leen.
Man dama bëgg góor bu dégg bu joŋee. Koo xamante ni dafa oyof.
Amiin, amiin, Amiin.
Ah, xam nga nu may def?
Yàlla yokk xéewal, yokk mën-mën yi.
Amiin, amiin, amiin.
Xam nga nu ñuy def? Damay teral gaaw balaa naaj bi di wàcc carrément. Ndax madame wala maman mun laa toppatool benn affaire. Ana sa téléphone, mu ngi la jege?
Waaw, mu ngi nii, moom laay wuyoon ni.
Léegi xoolal, maa ngi lay yónnee 50 000.
Waaw.
Waxal waay.
50 000 laa lay yónnee.
Macha Allah.
Xoolal, war nga jot message bi nii.
Sama gars yi am nañ ndewenal.
Waaw.
Mi ngi noonu.
Et puis
Tegal musique bi ñu fecc.
Ah, yow moom tey yaay joxe, mais en tout cas booy joxe man bëgg naa.
Ñaanal ñaanal ñaanal.
50 000 francs moom la la Awa may. Awa xam nga dafa tabe.
Ay waay, lii neex na waay dégg.
Yaa ko moom, monsieur Diatta, waaye rek bu leen fàtte ni Mado.
Ñu continuer rek di woote.
Voilà, da ngeen di continuer di woote.
Waaw.
Jot ngeen ñu, jotoo leen ñu.
Bu leen may Diatta sax mu noppala ko.
Voilà, seen ay numéro dañ koy enregistré, dafay des ci système bi. Ba nga xamante ni yu mag mag yi am ngeen possibility ñu jox leen ko. Kon you guys should just keep calling. Continuer leen di call, di call, di call. And then ku woote, même bu dee sax dafa sonné benn yoon, di ko garder, waaye li gën mooy nga fexe jot ñu. Su ko defee ñu mën a gën a waxtaan, xam nga, ñu sottante xalaat.
Ñu sottante xalaat, waxante lu baax. Donc Awa vous a dit naka la technique bi. Continuer leen di woote. Même bu fekkee ne sax yéen ngeen di dégg kenn koo xamante ne dugg na en direct, yéen continuer leen, bu leen bàyyi, parce que plus ngeen di continuer, incha Allah après di ngeen dugg ñu jox leen li nga xamante ne moom moo di seen ay ndewenal. Donte émission bi sax léegi jeex, bu jeexee continuer leen aussi di woote, parce que il faut savoir que bu ci kanamee à 21h, Amina Poté moom itam dina ñëw, te comme ni ñu waxee, xaalis bi ñu yore te bëgguñu ci téye dara, il faut que ñu jox leen ko yéen téléspectateurs yi. Donc Amina dina continuer di joxe ndewenal à 21h suivi.
21h après JT, après journal. Amina Poté ñëw riis mooy gis xam ngeen Amina ak ay bagages am.
Maa la wax.
Amina tey nag xam ngeen ne moom buy ñëw, bu dul feet sax.
Dafa am nu muy ñëwee. Astuma laa li nga xamante ni mooy fête bi nga xamante ni pour muslim umma bi yëpp la. Am naa tey dafay ñëwee in a special way, waaye dina leen jox ndewenal, di leen jox ndewenal, di leen jox ndewenal, di leen dàqe ak ndewenal, di leen topp ak ndewenal fa la bunti nekk mu di leen teral Mado. Mu ngi noonu.
Donc ci noonu ba tey rek ma nuyu sama benn grand frère Jules Samb la planète, maa ngi koy bëgg bu baax a baax. Sama xel aussi day dem nag ci ki nga xamante ne moom moo di Mimi Samb la planète. Moom nag kooru ren bi kooru naqar la parce que ci la perdre taawum bu góor. Grande sœur, je pense à toi énormément, de la massawu te xam ne ñàkk doom ci na, mais on est là, ta famille t'aime et on te soutient. Donc Jules Samb moom tamit borom la planète, sunu grand xamante ne bi nga jàppee ba tey bàyyi woo, ñu ngi lay bëgg bu baax a baax. Astou Mbaye jéeri ngoone alo be Samba, kooku nag moom moo di sama rakku xol. Donc maa ngi nuyu bu baax Tata Maritou Agne mi jóge ba Suisse, moom tamit ñëw fi nga xamante ne moom moo di Dakar pour Korité ak ñun. Donc Tata Maritou, Kumba, yéen ñëpp ku lim jum, en tout cas on vous aime énormément. Li ñuy def nag tout de suite, damay may benn son ginnaaw téléspectateurs yi ma koy may, dama koy may kenn koo xamante ne daf ko bëgg, ndax saa yi ko gisee di ko déglu xolam day sedd, buy def sax dafa dem ba def ko nuru. Donc nag jàppaleen ni son boobu maa ngi koy may tey ki nga xamante ne moom moo di Beautiful Awa pour anticiper son anniversaire. Yeah.
Xale bi moom da ma ko nëbb si conducteur bi. Yeah, thank you so much, I love it. You know, xam nga man, billaahi dama bëgg Viviane.
I know.
Du ma koy bëgg. Xaw ma woon sax dinaa ko xam.
Dëgg la.
Yàlla def ma xam ko, mu doon sama bëgg ma. Viviane daf ma bëgg tellement. Macha Allah, yal nañu Yàlla fal cat.
Amiin.
Zeyna nag. Maak moom ñuy concurrent place yi buuba.
Ndeysaan, waaw, ci dadi.
Maak moom dañuy xeex tout le temps parce que buuba nee na man maay taawam.
Déedéet kay.
Nee na moom kenn du jël place am.
Wax na dëgg.
Waaye elle est adorable. Oh my God. Philippe, ñoom ñëpp kazalika. Waaye Mado, Ndoye Bane nee na mi ngi ñuy bëggee bu baax a baax a baax a baax. Nee na kontaan na lool, di baalu àq. Nee na nag.
Xam naa jabaram lay njëkkee.
Waaw.
Madame Bane ak moo nopp ba daan balaa mu nuyu kenn, le maire de Pire.
Loolu la def.
Madame Bane lay njëkk nuyu.
Nee na ma naa ko nuyul Masseer Diop.
Ndeysaan.
Mam Mor Mbaye.
Macha Allah.
Père Iba Cissé. Fallou Bane, Pape Fallou Bane. Pape Bane. Zal Bane. Malem Mboob Corno ak Talla Bane.
Ndeysaan.
Talla Bane ba tiktoker. À Pire. Nee na mi ngi nuyu ñooñu ñëpp.
Te xam naa ne xam nga ci ñu muy njëkk nuyu. Kan lay gën a nuyu? Nga xamante ne déedéet, moom bu nuyoo kooku ba pare, xam nga dafa lim waa këram yëpp. Nuyu na madame. Waaye dina nuyu Mbay Baan. Mbay Baan bu ma juumulee moom caat la. À tout moment moom nga jàkkaar lool nii, moom nag moom moo di frère ki nga xamante ne moom moo di Ndoye Bane. Moom itamit il fait partie de la Télévision Futurs Médias. Image yu nice yi ngeen di gis yëpp moom moo ci nekk, ànd ci nag ak ki nga xamante ne moom moo di Mamadou Diop. Waaye Mamadou Diop moom na ko jekk bi ma gisee xasam bi, xale yi bu ma leen mënoon wone déjà rek sunu caméraman yi ñoo am feeling.
Dañu yaru en plus.
Mais xoolal njaxasu Baye Fall boobu mu sol, def kaala bi nag, nuyu maam Cheikh Ibrahima Fall noonu, nekk day caméra lu rëy. Léegi nag Mbay Baan nekk nii.
Jàkkaarloo ak ñun.
Non, xale yi dañu garaaw.
Xam nga kan moo jàkkaarloo waat ak man?
Kan la?
Sama benn càmmiñ.
Kooku kan la yow?
Ko tudd Pa Abdou Diop.
Jóoba Juba.
Pa Abdou, xam nga ko, tase woon ngeen sama anniversaire daaw.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, mu nekk sama càmmiñ bu baax. Di ko ñaanal rek. Yow xam nga, man xam naa.
Ndeysaan.
I love you. Parce que nit ku baax nga, danga ma bëgg ba Sénégal yëpp xam ko. Waaye dafa suñu beneen càmmiñ te ni dafa nekk ci fédération bi. Di nit ku baax. Di Maria Simar. Suñu xarit bi nga xamante ni ah macha Allah.
Je l'appelle Maya.
Maya.
C'est notre Maya d'amour.
Kese Mayo international.
Yeah, moom jig na suñu équipe, bëgg nañu, fonk nañu.
Et puis am discipline.
Mën nañu conseiller.
Liggéeykat.
Fonk ñu. Maya moom dañ koy ñaanal gudd fan ak wér fii di vraiment Maya moom. Boo ci duggee foog ñu toftal ci ñun, Bijou mën na ci wax. Yow mën nga ci wax. Mamadou Ndiaye, Télévision Futurs Médias ba ci Youssou. Kon nag big up à toi Maya.
Big up à toi, dina lay ñaanal rek nga yàgg fi lool te wér. Yàlla kàttanal la bu baax a baax. Nga yàgg. Tonton Pape Cissé nee na ma nag léegi damaa dégg olof, ma ne ko c'est normal, am naa fi 4 ans léegi, 4 years, so it's normal. Bientôt sax maa ngi génn si olof bi, je parle français maintenant. Noonu rek am na koo xam ne daf ñu bëgg bëgg groupe Futurs Médias.
Kan la?
24 heures sur 24 télévision du fay, mooy Oumy Ndiaye London.
Ami.
Lu baax lu mu gis da koy jënd yónnee ñu ko.
Wallaay dëgg la.
Maquillage, parfum. Ah, thank you so much, Oumy. You were so adorable. We love you so much.
Moom boo ko tuddee, il faut que ñu taxaw ci ki nga xamante ne moom moo di Lalia Diamé. Moom itam.
Oh yes.
Lalia, sunu sœur, sunu xarit, moo ko Oumy Ndiaye, defe naa ñoom ñooy ay fans number one di représenter Télévision Futurs Médias fee ca London. Donc moom itam mi ngi fi. Kooku nag moom mooy chéri ki nga xamante ne moom moo di Sidi Diémé, borom le marmiton. Donc Lalia, on te souhaite une très bonne fête de Korité. I love you so much and happy Korité on Eid Karim. I don't speak English very well, but I'm trying.
Eid Mubarak.
Yes, Andrew, Eid Mubarak. Okay.
Eid Mubarak.
Eid Mubarak for you, my lovely sis. Donc ñu ngi leen di bëgg bu baax a baax. Mais pour rappel, continuez leen mbokku téléspectateurs yi di woote au 88 628 05 05 ou au 88 628 628 65 65, wala ngeen def 88 628 22 22, wala ngeen def 4 628 20 20. Léegi yëpp yi jëm ci 676, kooku dama koy jox Awa Gaye mu wax ko. Lépp lu commencé ci 88 676, Awa Gaye dina leen ko wax tout de suite, ngeen woote ci.
Mi ngi noonu.
Bébé, indi ataaya bi en direct. Amul problème, dama koy jëli.
Looy
Awa joxe, damay dem jëli ataaya bi. Kii mën nañ ma ci lekk. Yàq ma ci
Mi ngi noonu, 88 676 05 05 wala 88 676 06 06, 88 676 07 7. Man de maay doomu naar bu dul naan ataaya. Waaye dama koy naan tey. Cheers.
Cin.
Waaye Mado, dama la fàttee wax dara. Ñu ngi en direct ba tey de. Mais yow temps yi danga ci kii de.
Maa ngi ci lan? Damay bomb wala? Damay dund mbëggeel.
It's like your eyes are sparkling.
Damay dund mbëggeel, mbëggeel boo xamante ne du kenn ku ma ko jox ku dul mes enfants. Ce sont ma mooy sama force, ñooy sama xarit, ñooy sama lépp. Donc te foo sonnee ñoom rek ngay gis. Donc bébé Matar, Deshiba, comme j'aime bien t'appeler, ou Bibi, ñooñu ñoo tax may enjoy, ma mel ni ma mel. Donc maa ngi leen di bëgg bu baax a baax, je vous aime. Et surtout ma maman, Mère Gueye, Souadou Mbodj, Oumou Thiam, Mame Koumba. Ñooñu nag dama bëgg taxaw ci ñoom. Ci naka laay def? Parce que xam nga ci Korité bi dafa am yoo xamante ne daf fi jot a xew. Donc chaque année day def ay tendance. Da ngay gis am na ñenn ñoo xamante ne dañuy wane ay photo sañse. Mu am benn vidéo boo xamante ne suñu dañ ko def mu def buzz ci internet bi. Donc bi ma ko gisee, ñëpp di ko wax, ñëpp di ko partager ci seen statut, ma ne non, pourquoi pas ñun aussi ñu jël ko wane ko ci télé bi.
Seetu bi.
On ne sait jamais, ndax seetu bi la, seetu askan bi la. Je pense que dañuy ànd ak rapidement ak Abakara, l'homme au doigt de fée, macha Allah, mu tegal ñu vidéo bi. Bu ñu ñëwee nag ñu décortiquer ko gars yi. Mais bu leen fàtte di woote.
Continuer leen di woote, mën ngeen sa dagg vidéo bi dugg.
Waaw, moo gën de, parce que fii am na yotaas. Déwénal à tout moment. Kon nag ñu ànd ak moom moo di Aba, mu tegal ñu vidéo bi.
Waaw, Aliou ñu ngi jigéen. Fekke de waaye baal ma ak yaay ma jëkk. Yaay ma jëkk ma jëli moo jëkk yàlla ko ma Fall Ndiaye. Birane di ci ñoo ko ma sëñ ma Bato Ndiaye. Ma dem ma Yaasin Biram Biram moo Biram ba fu ma taay bàyyi. Waaw, baal ma àq, baalal xale yi àq. Yal na la Yàlla may wér-gu-yaram ak fan. Yàlla sàmm la, bàyyi la ci kanam njaboot gi. Ñu màgg ba di la teral. Yaay ma jëkk. Waaw, kontaan naa ci yow trop. Jëkkër ju baax, ñeewu ma sama benn morom. Luy jekk am am naa ba am lu ko ëpp. Macha Allah, yal na Yàlla fay. Milliards yi nga bëgg sa biir xol nag, yàlla na ko Yàlla may. Te buy ñëw yàlla na ànd jàmm ak salaam.
Amiin waay, amiin.
Macha Allah, kontaan naa ci yow. Yaay ma jëkk. Sama
Oh, c'est trop chou, machallah. Dafa nekk image boo xamante ne ça fait le tour de l'internet. Ñu gis benn waay la boo xamante ne mi ngi génn. Li ma njëkk mooy mel na ni c'est sa famille, ndax ki ma gis soxnaam la, mais sëru dënk yi nga xamante ne dañ ko ko lal. Ñu lal ay sëru dënk, waa ji di ci joggi di temp nànk, jabar ji téye ko di ko bàkk, di ko tagg, di ko wax. Mais li ma ci gën a neex mooy doom yi dañu topp di gis image bi, Awa. Et bi ma gisee ndaw si tagg ba daaneel, gis doom ji ni mu ko tatafoo kott ko, cette image m'a beaucoup tué et je pense que looloo tax mu viral ci internet bi. Awa, lan ngay wax ci lii?
Li ma ciy wax rek mooy boo xoolee ñi nekk ci gannaaw yëpp ay góor lañu. Maanaam seen yaay won na leen référence boo xamante ni góor daf ko war a am vers jigéen. Waaye tamit li ma ci gis mooy aada ak cosaan mi ngi place am ba tey.
Dëgg la.
Ndaxte man lii du lu bees ci man.
Dëgg la.
Ndaxte képp ku xam sama yaay, macha Allah, yal na Yàlla oyofal suuf ci kawam. Nekkoon jigéen ju jonge lool, macha Allah. Leket.
Ay yii Waaw, def ko si leket.
ay tàngala guro.
Tëlëku sama papa bu daan jógee jumaa ja, daf koy lalal kii ba pare def si leket bi ay guro, tàndarma ak ndox.
ay
You know, mu téye ko, su ñëwee mu tagg ko gay moolum géej nana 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 nana, and then mu jox ko ko. So li nga xamante ni suñu yaay yi dañ ko yàgg di def. Te tamit sama papa da daan taxaw jël battre.
Ndeysaan, waaw, di ko, waaw, yooyu day neex. Man bëgg naa yooyu tam.
Parce que loolu nit ki bu la te buñ la waxee, buñ la taggee.
Lu mu bàyyi, gis naa ne yaa ngi yónnee message, mais à tout moment man moom fi Awa wax dafa am sens. Bëgg naa bés bu ma Yàlla jeeyee nii ba may xiir ma ci yu baax yi, ay lal sëru dënk kii. Bëgg naa aussi ba ma la koy def nga may def nii di ma baatarawaale, may gisaale sa bopp di gën a wax.
Noonu la, parce que nag ak gor gor rek la de.
Dëgg la.
Koo fi téye di ko tagg.
Macha
Wax dëgg neex Yàlla, deret day daw si moom.
Dëgg la.
Ay man sëru rabal bi, maman nag, maman daf ma war a jëndal ay sëru rabal yu ba nga
Ndax fi mu ne nii comment da nga bëgg commencer lal ay sëru labal? Un moment, oui, benn jeeg bañu ko.
I don't know, maybe.
Macha Allah, donc comme Awa l'a dit, c'est une image boo xamante ne ça fait le tour du net, tubaarfakàlla. Xam nga rek damay bëgg di ruube léeg-léeg, damay bëgg di ruube, waaye yow xam nga ni bi ngay sal lal saru dénk yàgg na, parce que li nga wax dafa am solo. Da ne sa yaay te ki ma gis nii xam naa ni ci moom yaayam la ko jëlee, te dégg naa aussi for naa ci wéewu bay ñu ne gorom, te ku ne goro ba tey mooy yaay. Moo tax sunu yaay yi amuñu seen fay. Nañu fonk sunu yaay yi, fonk sunu yaay yi, fonk sunu yaay yi ba muy ñett. Xam ne muy goro muy yaay waajur la, il faut ñu leen di jox cër. Lii dafa neex, te gis nga xale yi tey jàngal nañ leen ëllëg. Leer na ma ni ba leer, bés bu ñu màggee bay wëri soxna, dinañ tànn koo xamante ne yor na seen jikko yaay, wala bu ñuy tànn dinañ wër tànn ba xam ne jigéen ju baax la, ni seen yaay doon def, ñoom bëgg nañ ëllëg ñu defal leen ko.
Tànn bi ngay wax noonu. Xam nga ki la jur ëmb la 9 mois, kenn mënu ko remplacer.
Dëgg la.
Waaye man dama am yaay joo xamante ni damaa gis samay jikkoy yaay si moom. Di Kaj Coulibaly, madame Ba, madame Diagne. Di maman Mado, xam nga ko. Di sama yaay, sama xarit.
Ah oui.
You know, sama lépp. I love you so much. Xam naa ne boo ma xataloon wala nga am nooy def ak man, dinaa doon wéeru feneen. Mais dama uuf.
Dëgg la.
Teg ma say
Ufaale sa xarit yi, bu ñu ñëwee mu dalal ñu.
Ba pare
dugal ñu ci saala mbaax ba. Jox ñu ñu lekk, jox ñu ñu naan.
Sama rakk ji Anta.
Tubaar fakal.
Bien sûr, sama rakk ji Anta bi nga xamante ni wax dëgg neex Yàlla, wax dëgg neex Yàlla, magam laa en daf ma def magam. Dama koy ñaanal, li may def nii sax du li ko neex.
Dëgg la.
Maman bëggul ko ko tudd si ay télé et tout, mais il faut que dama lay ñaanal nga yàgg fi lool te wér, parce que journée yu mel nii Sama yaay.
ci nga mën a gërëm sa baax. Dëgg la.
Parce que ñoo daan passé ndoor à Korité, Tabaski et tout.
You stop what you're doing, please. Stop, stop.
Donc moom sama njaboot yi ñu ngi foofu, mi ngi leen téye, uuf leen moom ak paa bi et tout. Dama leen di ñaanal rek ngeen yàgg fi lool te wér. Voilà.
Macha Allah, donc comme ni mu waxee rek, sunu yaay nañ fi yàgg te wér. Te li nga xamante ne gis nañ ko léegi, bëgg naa jigéen ñu baax topp ci nag, jël ci sans fàtte nag, bu leen fàtte di woote. Waaye balaa dara, jeeg dafa baax, kii jeeg ju baax la. Man nag kii dama koy waxaale, waaye sànniwaale trac jeeg ji nga xamante ne dafa nekk sunu kër. Dama bëgg mu xool ci yi, ndax yaay dañ koy respecté, goro dañ koy respecté, ngay jox cër sa ay kilifa, fonk sa ay njëkke, fonk ñëpp. Waaye dugg si ci kër nekk jéego lamset boo xamante ne saa su ne yaa ngi teppeeg di def di yëpp. Te li ma ci gën a metti, nga sant ni nga sante, metti na ma loolu. Dama bëgg soxna nga soppi sa jikko, yore jikko faaris, di teral sa ay goro, fonk ay njëkke, ndax sikk nga te àddina yëpp ñu ngi la koy waxal. Baax na, arrêté leen nii de, baax na, dama koy wax ngeen di dégg. Mais en tout cas, continuez d'appeler sur le numéro de téléphone 88 676 05 05 wala 88 676 06 06 ou le 88 676 07 07, 88 628 65 65 wala 88 628 ou sax le 88 628 20 20. Tout de suite ñu tegal leen beneen vidéo kër ngeen ñëw enjoy. Bu ñu ñëwee nag ñu tàggatoo. Et je pense que Pape Diouf tey laa leen di may, parce que xam naa ni Awa Gueye, yow yaay piano sama maay. Ba tax na soo ko déglu sax sa xol day gën di neex. Ba tax na Yàlla ñu Yàlla may mbëggeel. Aimez-vous et quand vous vous aimez, li ñuy naan rek, votre beauté apparaîtra. Ci noonu ba tey rek, xam naa ñi ñu gën a bëgg du kenn ku dul téléspectateurs yi nga xamante ne boobu ba léegi numéro de téléphone yi ñuy joxe ñi ngi ciy woote. Ba tax na nag son bi quand même dama koy may tout de suite madame Seck Corombaar. Ah donc Corombaar Ndiaye, ñu ngi ko koy may bu baax, ak ki nga xamante ne moom moo di Bébé Bass. Mais tout de suite Awa, bëgg naa nga wax allo, parce que defe naa mbëggeelu téléspectateurs yi moo ëpp mbëggeel boo xamante ne moo ëpp mbëggeelu ci ñun.
Waaw, moo l'homme dafa am njëriñam.
Eh, l'homme am na njëriñ de, daf ñu bëgg de. Bëgg na Aba, bëgg na Pape Cheikh, bëgg na Waly. Wala Waly moo ko bëgg, ndax Waly moo ko.
Xam nga lan la?
Kii la, damay bañ a def publicité, mais épice la, épice.
Ah, safal ci acca kon joxal allo, am na ku nekk ci ligne bi.
Allo, salaamaaleykum, soxna si wala sëñ bi, foo ñuy koole?
Waaw, woote leen de, woote leen ngeen dugg seen déwéne la ngi fi.
Sëñ bi wala soxna si wala heure bi soxna la wala sëñ bi la. Allo, woo ma léegi ma teral la. Allo, ah, ki puus noonu na ko buux.
Ah, yow xaaral ma deyaat sama lii ma bëggoon mayees.
Ah.
Allo.
Allo.
Donc continuez d'appeler.
Ah
Voilà, sëñ bi.
Sëñ bi, na nga def?
Waaw.
Boo yéexoon tuuti ma maye li ñu waroon maye léegi, may ko keneen man.
Ah.
Waaw.
Dama lay bàyyi nga teral ko.
Non, dama déggul allo bi quoi, pour man keneen ngay waxal.
Non, yow laay waxal mais.
Ah, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu soxna si.
Alors tur bi naka la, foo dëkk ak fooy wootee?
Saliou Diouf, dëkk Ouakam.
Diouf a ñoo ko bàyyi, mais naka Wakaam foofu?
Sant Yàlla bu baax a baax, on a bien fait la fête de la Korité avec toute la famille.
Oh, macha Allah. Alors yow ba dépensé woo trop? Xam nga d'habitude les hommes da ngeen di dépensé ba sonn.
Waaw.
Mais alors tey bi ngeen togg tey, lan ngeen gën a togg? Parce que xam naa ni koor gi namoon ngeen yu neex yooyu. Tey lan ngeen añee?
Waaw, namoon nañ ko nag, namoon nañ ko trop vraiment.
Alors tey lan ngeen xéewloo?
Li ñu xiwaloo salade.
Salade ngeen def ak sauce.
Salade pompiteer yooyu, les consorts là, ginaar yooyu laa namoon quoi.
Ah, léegi lan nga ci boole? Xar nga def wala ginaar?
Ginaar, ginaar.
Ah, ba am na mburu? Xam nga Awa Gaye moom dafa rax tuuti joolaa.
Aw ma woon doole boobu quoi, moo tax ma jàpp ko ci ginaar yi.
Alors tout le monde t'écoute en direct. Kan ngay nuyu laa ñuy defante ak yow lu baax di la jox sa ndéwénal? Kan ngay nuyu en direct?
Waaw.
Kay def dédicace en direct?
Allo.
Ma ne kan ngay nuyu en.
Allo.
Allo, sëñ bi dina nuyoo de, bu nuyoowul de du laal dara, maa wax léegi. Allo sëñ bi, yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg, waaw.
Waa léegi dama ne nga nuyu sa ay mbokk en direct, may leen dédicace.
Ma.
Nga nuyu sa waa kër en direct. Am nga jabar?
Waaw, am naa soxna, waaw.
Nee ko baal ma àq en direct may dégg.
Ah, Ndeye Fatou en direct. Ndeye Fatou, kaay.
Mu ne la.
Ndeye Fatou kaay.
Kaay.
Dégg nga nii.
Ndeye Fatou, baal ma àq.
Ah, Ndeye Fatou, baal na ko.
Baal naa la.
Yow moom.
Amiin yaa rabbana, Yàlla yokk xéwal, su ma la mu tooñ baal ma.
Léegi xam nga lu may def?
Waaw.
Jox naa la 10 000. Yow nga tànn lu la neex nga bokk ko ak Ndeye Fatou, jeex na.
Waaw jërë, waaw soxna si.
Ayca kon yaay borom.
10 000, ah, merci beaucoup.
Waaw, yaay borom, macha Allah, muy sa ndéwénal. Bul coupé sëñ bi, xam nga lu ma bëgg?
Waaw.
Yow 10 000 bi noonu, naka nga koy partagé ak madame?
Maa ngi baal ak sama jabar bu baax a baax, baalu naa ko ak.
Baal nañ ko, yow tamit baal nañ la bu baax a baax.
Amiin, amiin, amiin. Yàlla ñu Yàlla boole jégal, baalu naa ko baax a baax a baax.
Yow fan nga dëkk? Xanaa waa Casamance nga? Xanaa waa Casamance nga?
Maa ko may dédicace.
Sama mbokk la kon. Waaw, mi ngi mayee dédicace.
Merci, merci, merci beaucoup.
Merci beaucoup, dawal gaaw nga dem as.
Merci, merci.
Mais boobu sëñ bi, man daal il faut que ma am lenn lu ma la laaj balaa nga jot sa xaalis bi nii.
Waaw, ok.
Maanaam yow fan nga dëkk ci Casamance?
Waaw.
Allo.
Allo, oui.
Dama bëggoon, xam nga léegi fi mu ne nii awa le temps ma doon wax mi ngi la doon dugalal xaalis bi. Dama bëggoon nga xool sa téléphone, xool est-ce que jot nga ko.
Moom de laay dugal nii.
Ma xool.
Xoolal sa téléphone, est-ce que jot nga message bi, téléphone bi?
Mi ngi nii, maa ngi
Ma xool sa message bi.
Ndax jot nga message bi, ndax xaalis bi dugg na, yotaas bi?
Waaw.
Dugg na.
Allo.
Allo, oui.
Waaw, léegi dama bëgg nga confirmer, mais est-ce que tu as reçu l'argent ou pas?
Waaw, ok, xaaral ma consulter.
Voilà, boo ko jotee rek na nga ko lire may dégg, parce que vraiment dama Loolu laa bëgg mbokk téléspectateurs yi, pendant que moom mi ngi nekk di lire message am, continuez d'appeler sur le 60 88 676 05 05 wala ngeen def 88 676 06 06.
Ok, waaw.
Alors sëñ bi, gis nga message bi?
Allo.
Waaw, gis nga ko.
Allo.
Waaw.
Waaw, jot naa, waaw, jot naa ko.
Macha Allah, yow yaa ko moom, yaa ak sa chéri Coco.
Waaw, ñoo ko bokk, ñoo ko bokk, yaay booy.
Allez, très bonne fête de Korité à toi, Mak Awa, on t'embrasse très fort.
Amiin waay, Yal nañ ko fekkee ay déwéni déwén waay.
Amin yaa rabbi, te ñu bokk ko.
Lu ngeen def ren moo déwén incha Allah mu ëpp ko.
Amin, amin, ma Amin, mon frère.
Yàlla may leen gudd fan ak wér gu yaram.
Allahumma ya rabbi.
Mucc ak mucc la, lépp lu ngeen ci séntu, Yàlla leen ko Yàlla may.
Amin, allahumma amin, amin.
Su morom yi bu ñu doon def nii da xam naa ne moom ñëw ci doole wàññeeku.
Wallaay, kooku de, kooku da ngay gërëm Pape Cissé. Waxal Pape Cissé Yàlla nga wér te gudd fan.
Waa SPA, waaw.
Ah.
Waxal Pape Cissé Yàlla nga wér te gudd fan.
Ah, Ndeye Fatou, Yàlla nga gudd fan.
Waa, waxal GFM Yàlla ngeen fi yàgg te wér.
TFM, Yàlla ngeen fi yàgg te wér.
Waaw, juste pour rappel aussi, merci beaucoup. Juste pour rappel, aujourd'hui fi nga xamante ne
Yàlla may leen gudd fan ak wér gu yaram yu bëri, yéen waa TFM ñëpp.
Macha Allah, donc Kara mun ngeen ko
Yàlla na Yàlla nangu seen ñaan yi li ngeen ñaan ci Korité yëpp ak seen koor bi.
Amiin yaa rabbi, yàlla na ko Yàlla fay. Moom itam xam naa xolam sedd na ci noonu. Yéen Kara mun ngeen ko jël ci suuf, macha Allah. On a compris, waaye c'est juste pour rappel, comme ni ñu koy waxee, le groupe Futurs Médias reste leader, macha Allah. Pendant ce temps ñi ngi ànd ak yéen, mais il faut pas oublier aussi que ki nga xamante ne moom moo di xaw ma naka tonton Assane Gueye, lui aussi il a décroché le président de la République Macky Sall. Ñi ngi def nag benn interview en direct, àddina wërngal këpp di ko déglu ak di ko noonu tamit. On en profite pour souhaiter longue vie au président, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanal yenam bi mu nekk tamit mu oyof, li mu ci bëgg yëpp sunu borom mi maye mu defal ko ko ak sunu yaayu xol borom bleu. Nee naa bleu Mitterrand kenn du ko waxati, waaye bleu Marème Faye Sall nañuy wax. Sunu yaay jooju ñu ngi koy sargal bu baax a baax, di ko ñaanal gudd fan. Balaa ñuy ñëw nag ci sunu yaay, parce que yow dañoo bokk ay yaay, dama bëgg ñu tëjee ak sunu yaay yi, waaye dama bëgg sànq maa ngi tudd cobaar, waaye dama bëgg nga dellu ci jeeg jooju nga xamante ne madame Diop nañ koy tuddee, muy sa xarit, sa doom lay. Ndax bi ma gisee sëru dënk bi dama ko doon bañ a wax, waaye moom yàgg naa ko ci gis, moom it ku dooj gi noonu. Mu mel ni màggita ko yar.
Je me rappelle daaw.
Dëgg la.
Bi Pape Cheikh di commencé quartier général.
Mu saral ko sa image boobu buñ ko amoon nañ ko tegaat. Waaye may mun a géey.
You know, May mun a du su may wax si moom sax day mel ni comme dara la. Mais Yàlla mooy def mbëggeel ak cofeel.
Wallahi.
Mu nekk xale bu baax, sañ naa wax xale bu baax. Parce que ñoo bokk mu nekk jigéen boo xam ne dama bëgg Sénégal ñu bàyyi ko xel.
Macha Allah.
Macha Allah, parce que am na yar.
Dëgg la.
Jàng na. Sëykat la. Mais am na sutura.
Ba pare nekk intellectuel de haut niveau, waaye teewul li ñu naan kii yee ko doon wax ndeysaan Senghor, enracinement waaye ouverture. Moom am na ouverture, moo tax ma naan intellectuel de haut niveau waaye enracinement, parce que ci jamono yi sunu génération ngay xale, sa jëkkër di dem nga lal sëru dënk, kooku maa ko fekke, kenn nettaliwu Mu sànni ay yëf, kon rootee ko def fu baax.
Dëgg la.
Kon ci noonu may nuyu magam jooju di aji borom tendance boutique. Gis nañ tàng yi may mën a joxe yëpp, macha Allah, te sa boutique boobu la ko jëlee. Yow itam sunu mag ji yàgg fi te wér.
En tout cas nous sommes Famille lañu.
Yàlla na sa boutique law.
Buñ koy wax nag, xam naa des fois dañuy naan dañu taxaw télé rek ak yooyu moo tax ba ñun famille lañu, ay frères, ay sœurs lañu. Lu metti kii day metti kee di ba même na moom man personally ñëpp xam nañ ko. Man I love that girl.
Yeah, on s'aime, c'est une famille.
Et daf ma bëgg aussi.
Kon daal ñoom ñëpp, ñoom Mamadou Ndiaye, ñoom Bijou, ñoom Awa Gueye, ñoom Yacine.
Ñëpp yee. Bijou, Bijou, Est-ce que xam nga doomam yi man may seen
Xam nga ñoom. Mais bien sûr, yaay seen marraine. La dernière fois mi ngi koy wax, xale yi buy génn sax yéen la leen di dégg, rawatina Marie. Man moom maa ngi raw ci Marie, donte vraiment Adja Si mi ngi fi, mais Adja Si bu Pape Cheikh la. Marie moom sama Marie la.
Fatima.
Léegi Fatima yow Barke yonent bi.
Man la nuru. Ay jikkoom ak lépp. Bijou daf ko naan doomu Awa Gaye, dama lay jox Awa Gaye.
Ñoom ay jeeg nañu.
Madické sa doom.
Waaw.
Daf ma yóbbante.
Dégg li.
Nee na daa ko demal ba Ross Béthio.
Waaw, ci ay mbokkam.
Mayal ko dédicace ki nga xamante ni mooy maire bi.
Mooy maam.
Di Fili Seck.
Man dama koy nuyu sunu maam.
Nee na ak Seck famille bi, waaw.
Ndeysaan. Donc moom tamit mu nekk xale bu baax, li ñu naan am jom, ñëw di daan si dooleem fi xamante ne moom moo di Dakar. Munoon nga nekk nag ci buntu mbedd yi di wàññi ay potu lampe.
Non.
Ak di pilon pampan pilon géema. Man nag mag laa, duma waxantu, sama wax barewul. Wax dëgg fa Yàlla, ndax fi ma taataanee benn ci sama yaay ji tubaar fakàlla, lu baax rek laa xam. Kooku moom zéro faute. Waaye kiñ ma toftalit muy Adja Diggéen, tubaar fakàlla, du wax nit loo xamante ne safaan, bëggumay fen, du ma fen, mais ñu ma jéggal ma ci kàddu, waaye da ngay xale bu baax. Kon nag mënoon nga fi nekk di wàññi ay potu lampe, di pilon pampan pilon géema, déedéet, wala buntu essencerie bu ñu dem fekk la fa, waaye fekk ñu la fa de.
Ku yaru la. Disponible.
Liggéey, am jom, ñëw ci télé bi di liggéey. Buñ la woowee nga ñëw, buñ la woowulee nga toog jàpp sa ñàmbur fi nga nekk foofu la. Kon nag di leen di ko biral yéen ñi nga xamante ne yéen ay waajuram nekk ca fi nga xamante ne mooy Dagana wala Ross Béthio, seen doom ji gën leen ko ñaanal te Yàlla jàppale ko bu mu mun leen teral, ndax am na yéen ci yéen. Ci noonu nag sànq yaa ngi tudd Alaaji Pedar Ndiaye, sunu waa ji moom.
Mi ngi lay nuyu.
Est-ce que doo mayaale sax son wu xale bu jigéen bii xew, nu mu tuddati sax léegi, ñu ngi koy tudd ay waay waay, Aïda Samb.
Aïda Samb.
Ci affaire looy xof bi.
Waaw.
Ñu may ko Pedre ak may ko képp koo xamante ne yow awa da nga ko bëgg.
Duma ko Pedre, damay tëb Pedre may ko Fatou.
Waaw, Fatou nga koy may yee.
Bu ñu ñëwee tàggoo.
Dañ koy
Kooku nag moom mooy chéri Thomas, tubaar fakàlla, macha Allah, di laalu yaayu Alaya, yaayu ki nga xam te ne moo di sama nene bi, nuyu maamam, tubaar fakàlla, doomu nag tata Labuda, doomu tata Maritu Añ, waaye ki mu wuyu téléphone tata Aada borom jom ji, moom itam li ma naan pale baa ngay pandang, tubaar fakàlla, ca Sacré Cœur, waaye pale bi macha Allah, sama catu làmmiñ nag, sama xaala xiina ma ngay pandang ca Almadi. Ca noonu nag laa leen di tàggoo, mbokk téléspectateurs yi, may la nga tàggatoo bi ñëwee tëj final. Seen déwéne la ngi noonu.
Lii mooy final, kon Astou Mbaye mooy final.
Waaw.
Astou Mbaye mooy final. Noonu rek Mado, it's a pleasure ñu reprendre li nga xamante ni mooy bi. Bu leen fàtte numéro yi nga xamante ni ñu ngi leen ko doon jox fii nii. Da ngeen di continuer rek di call. Boo leen continuer di woote, incha Allahu rabbi, dinañ enregistrer seen ay numéro. Bu leen fàtte Rismo Njiz mi ngi ñëw. Waaye Dakar ne dort pas aussi, Abba No Stress after mi ngi ñëw, nee na leen dafay dem ak yéen ba 5 heures du matin. Et oui, Abba bu ko waxee da koy def.
Yii yaramam dafa tàng.
Kon boog suba aussi ngeen xaar Abba mu indi leen another entertainment, ndaxte instant bi nii comme woor nañ si jàmm, dañuy daal reprendre everything. Affaire yi gën a neex rek, Mado. May sant di gërëm bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoo ñu doon seetaan. Waaye may sama rakk di ko ñaanal. May Mami Jool, parce que bi ngay wax si kii.
Aba kii Madické.
Mami waalo waalo la. Te xam nga soo ñëwee Ross Béthio, waaw, waalo waalo mu Waaw, sama mami bi nga xamante ni ay parents mosuñu maa gis, mais dañ ma wóolu, jox ma seen doom bu nekk sama rakk.
Dëgg la, sama mami.
Sama rakk.
Ànd nañ ca Gàmbi de.
Di yaayu Cheikh Ibrahim.
Fi gën a sore. Nga nekk ceeg moom.
Waaw.
Kon xam nga ni ñemeen kooku maa ko mën a seede.
Bien sûr, di ko ñaanal rek Yàlla lafal ko cat, Yàlla lafal ñu cat sax laay wax. Yàlla aar ko bu baax a baax, parce que ñoom itamit soxlawuñu dara lu dul ku leen di wax merci beaucoup. Képp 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 koo xamante ni Mado mi ngi lay gérer sa kër, di la gérer sa doom, kooku saa yoo yeewoo danga koy wax merci beaucoup, parce que bu meloon neneen da ngay toog rek gérer ko yow. Kon boog mi ngi noonu, may sant di gërëm sama waa kër, sama papa Amadou Gaye, Gaye mool, yàgg fi lool te wér. Sama bàjjen tamit, sama xarit, kooku ku am importance la ci sama life, bàjjen Aji Gaye, I love you so much, dundal wéral. May nuyuwaat sama yaay ji, Mama Diagne, di ko wax yow tamit yàgg fi lool. Sama papa monsieur Diagne, sama rakk ji Anta, macha Allah, sama yëpp, Rasoul, ñoom ñëpp ma leen di sant di leen gërëm bu baax a baax, di sant ki nga xamante ne damaa bëgg nag la temps may wax ñu zoomaale ci samay bijoux, parce que Mado, xam nga booy liggéey télé, des fois ñu takkal la.
Dëgg la. Maa la wax lii.
Waaye takkal la ba pare ñu ne la xoolal lu ci neex nga jël ko.
Barki yonent bi.
Loolu partenariat bu dëggu ak jàppale ak nekk xarit, li ñuy def mu sincère si ñun. Waa Sen Gold, Bilal mi nga xamante ni sama càmmiñ la, saa yu ma xewlee dara moo si njëkk ci man si ay or ak lu bare bare bari. Di ko wax rek merci beaucoup guys. Sen Gold dañu am ay takkaay yu bees tàq. Korité bi jeex na, mais ba tey am na yoo xamante ni dañ ko wàññi. Mun nga leen a woo ci 77 419 51 51 wala 77 317 26 26. Ki ma ñëwoon robe bu daame bii nii, macha Allah.
Ñëwaatal tàggatoo waale noonu rek.
Micro foofu du am micro, waaw. Suñ ko xoolee samay réseau rek, incha Allah nga dugal photo yëpp, mooy waa Belle Dame Couture. Ndaxte nag wax dëgg neex Yàlla, seen code sax daf lay def nga doon daam. Dox ndànk, di wax ndànk, di remercier ki nga xamante ni mooy Mifi, nit ku baax. Mun ngeen leen a woo ñoom tamit su 78 309 36 60, di nga jote ki nga xamante ni mooy Adja. Waaye waa AG Luxe bi nga xamante ni man maa ko moom. AG Luxe bi nga xamante ni dafa ñëw ak yéen, Mado ñam nga ko si ay cheveux yu qualité yoo xamante ni Mado sànq mi ngi may wax steam pot boo ko defee aro affaire na luy naaw. Du waxu jaaykat nag, mais xam naa li nga xamante ni moom laay def samay produit. Nee naa nit yu exceptionnel sax lay jaay, parce que dama bëgg nit ki ma koy jaay mu xam valeur li ma koy jaay. Perruque bi ma takk nii ak yeneen, mun nga leen a mun ngaa woote si numéro bi 78 455 91 91. Di sant ñëpp, di baalu ak ñëpp, waaye di baal ak ñëpp. Everybody, I love you and happy birthday in advance to me.
Alors machallah, gis ngeen ko, donc elle se souhaite un joyeux anniversaire à l'avance. Kooku nag, inchallah, ce sera le 28 ou le 24?
28.
Ce sera le 28 avril, inchallah, ñu ànd ci ak Awa Gaye comme ni ma ko waxee woon. Machallah, astu ñoom ñëpp ngi seetaan en direct. En tout cas, nee naa leen bés boo xamante ni du bés bu tuuti, ndax dinañ ko fête àddina wërngal képp. Ngeen xam ne nag Awa, c'est notre Awa nationale, inchallah. Ci noonu ba tey ñi ngi nuyu Ndoye Bane, waaye di remercier Asana Coiffure, moom itam Asana Hair, sama rakk jooju nekk ca Grand Yoff, maa ngi koy bigg bu baax a baax. Di leen di fàttali aussi, mbokk téléspectateurs yi, bu leen arrêté woote yi, na ngeen continuer di woote, parce que après bu ci kanamee à 21h, Amina Poté dina ñëw en direct ci li nga xamante ne moom moo di Awa ci fête. Bonne fête de déwénati Awa Gaye. Gis ngeen ko, borom Eji Luxe moom moo nekk noonu. Mado aussi mi ngi leen di souhaiter un Aïdi Moubarak. Thank you Abakara. Mais en tout cas, Amina Poté, tout à l'heure elle va revenir à partir de 21h, defal leen Rismon Djizz spécial ndéwénalu Korité, incha allah. Jox leen nag ci li nga xamante ne moom moo di enveloppe. Te ku ko xam nag, taalibe Serigne Saliou boobu dafa xër, à tout moment mën na leen may ay 300 ba 500 000 ne lu ne. Abba tamit dina ñëw ci li nga xamante ne aussi moom moo di Dakar ne dort pas. Xam naa ne rek ay artistes wala ay surprise yu mag dina leen ko defal, ndax moom dafa namm li nga xamante ne moom moo di Mumbai. Ci noonu ba tey may remercier nag ñi nga xamante ne moom nañu àndaloon. Donc ki ma habillé, je vais chercher son numéro, je vais mettre sur les réseaux. Ousmane Oba aussi, il nous regarde, notre frère d'amour, ñi ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko remercier. Et puis aussi di def un gros coucou à ces personnes qui nous ont accompagnés, njëkkee ci Soxna Bali Muntaxa, sunu yaay, ñi ngi koy bégee di ko ñaanal bu baax a baax, yàlla na fi yàgg te wér. Di ñaanalaale bu baax aussi ki nga xamante ne moom moo di Soxna Muminatu Kébé, kooku moom amuñu fayam, ñi ngi koy remercier bu baax a baax. Man nag dama am kenn koo xamante ne mi ngi tudd Soxna Ami Mbàkke, kooku nag bu Awa Gaye la daa bu baax a baax. Waaye dafa am kenn koo xamante ne Soxna Maam Sey mu Sëñ Fàllu, ndax tey sama dugg biir ba ginnaaw Adja Dégéen ci moom laa tàmbalee, te Libaas Dia moo ma fa yóbbu woon ak ki nga xamante ne moom moo di Kiné Libaas, ñu ngi leen di nuyu, sans compter Sëñ Abdou Karim Falilou bu Sëñ Basirou Falilou, moom tamit ñu ngi leen di nuyu. Ñooñu ñëpp sunu xameel mi ngi jóge ci Libaas ak soxnaam, donc ñu ngi leen di nuyu ak ki nga xamante ne moom moo di Sëñ Fallou Ateex, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant. Alors Awa Baro nekk ci États-Unis di joxe nag li nga xamante ne moom moo di Makasaay si, elle aussi maa ngi koy remercier bu baax a baax. Képp koo xamante ne daal dama fàtte lim leen, ñu ngi leen di remercier, kontaan ci yéen. Sunu ministre de tutelle Fatou Diané, elle, on l'adore, on te kiffe, ñu ngi lay bëgg bu baax a baax. En tout cas, restez connectés sur les programmes de la Télévision Futurs Médias, car le meilleur reste à venir. Di leen di fàttali aussi que Tarba Mbaye moom itamit dina leen jox seen déwénal fii ci cosaan. Donc suba lay doon, mi ngi leen di jox yéen ñëpp rendez-vous, ngeen ñëw incha allah, ñëw dund mbeeraay boo xamante ne amul fenn, parce que comme on a dit, le cosaan a réouvert ses portes pour yéen ñi nga xamante ne vous êtes des adeptes du cosaan. Ñëpp na ngeen ñëw suba, ndax Tarba Mbaye dina leen jox li nga xamante ne moom moo di rendez-vous. Anta la Tigresse, kooku nag doomu Adja Dëggeen Chimère la, moom itam maa ngi koy bëgg bu baax a baax, borom seen sëy yu rafet yi ci man, robe bu verte ba robe bu weex ba, yooyu yëpp ma sol QG moom la woon, di xale bu am jom, liggéeykat bu mag. Luñ ko fexeel fexeel mi nga am jom rek. Loolu kooku moom la la sa yaay waxoon, waaye maman Dégène aussi moom la la digaloon. Kon bul tiit, bul xaar, continuer ci yoon bi te xam ne tracé nañ la ba noppi. Donc moom itam ñu ngi koy bigg bu baax a baax. Di leen di waxaat les numéros de téléphone tàggoo, donc 60 88 676 05 05, 88 676 06 06, 88 676 07 07, 88 628 65 deux fois, wala 88 628 22 deux fois, wala 88 628 20 deux fois. Boo leen ko defee ngeen continuer, incha allah après le journal Amina Poté dina leen jox seen déwénal, te xam naa boo leen continuer ak Abba aussi, il va vous donner pareil. Ce fut un plaisir de partager avec vous, très chers téléspectateurs. Vraiment, cette émission rien de plus belle bi ñu tubbee seetu bi spécial ndéwénal. Restez connectés sur les programmes de la TFM, car le meilleur reste à venir, ni leen di ko waxee tout le temps. Le groupe Futurs Médias reste leader dans le sphère du monde médiatique. Alors continuons comme ça. Pour rappel, aujourd'hui, ki nga xamante ne moom moo di Haj Assane a reçu en exclusivité le président de la République du Sénégal. Kon na ngeen taataan bu baax li nga xamante ne moom moo di kàddoom, et je pense que les résultats dinañ ko topp ci li nga xamante ne moom moo di 20 heures bi avec Sarah ou bien l'équipe du groupe Futurs Médias. Restez scotchés, car le meilleur reste à venir avec les programmes de la TFM. Et merci à vous la team, big up à vous, on vous love. Cheikh Saliou, Abakara, Mbaye, Babacar, yéen ñëpp daal yéen ngeen ci biir, Mamadou, big up. Dundu leen, wér leen, yàgg leen fi ak ki nga xamante ne aussi moom moo di l'homme, big up, we love you.